Bëre day lii moom, bala maa toog ci naaju tàng wi laa tax wax leen ko. Bëre day Hizbut Tarqiyyah dañ doon jébbale tey ziar. 1 milliard lañ génne birig noonu, astafurlah, million mooy birig, milliard lu mu doon moom milliard. Milliard da xanaa sénage lay doon kon barke borom Tuubaa. Milliard lañ jox Sëñ Muntaxa, milliard. Loolu da ngeen ne ko ñëpp xam, da ngeen ko yëg de. Ey Hizbu yi waaye ak ñoo xam ne ñu xeexe Samba boy ba dégg naa ba fan yi jàll dañoo amoon problème 350 000 avocat, mënuñu ko matal. Ey barke borom Tuubaa Mbàkke, 1 milliard addiya Hizbut Tarqiyyah na ko ñëpp yëg. Waaw, lii moom du ma jaral, du ma bàyyi ba toog, dama doon bal ci bal maa àgg ci kër gi laa leen koy wax. Waaw, ci naaj wi na ko ñëpp yëg. Waaw, non dem ma. Gis naa ci commentaire yi ab samba booy naan bi seen addiya ji milliards bi mën nañu koo dajale jox ko seen baay. Ma ne ko mu ñëw seen baay ko àndi, seen baay moo nga wax jox ko ko, seen baay dem daa joxe di ñoo seen baay ànd joxe gi di wax gu leen seen soxla de. Is bi nag wax daal addee milliard bu ngeen ko joxe da ngeen war na bàyyi ba jamono neex nag. Ah, jamono neex ngeen joxe milliard moo tax ñiy mer di mer, waaye ñi bëgg di bëgg nañ moom. Barke borom Tuubaa Mbàkke, kuy mer na mer, kuy bëgg na bëgg, lu ci man di am nun nuy liggéeyal Bàmba tey gëm Yàlla daal. Ma ci sadd bayit woowu, waaye mën na ko jox, mën nañ ko jox seen baay rek moo xorma lool. Seen baay ci moom daa joxe. Waaw, ku fi am na ci ñoo xam seen baay sax gaañu na, waaye dañ ko joxe waaleel. Li ngeen fexe wax ba décoration loo nit ñi, maanaam nitu Sëñ Tuubaa moo du xam jamono ji metteeg ju naqari, ay jamono ji daa metteeg yooyu, maanaam des milliards lañ joxe ci digg jamono ji naqari ji. Waaw, ngeen xamee ko noonu. Addee ji moom du ngeen ko yëg moom. Waaw, incha Allah li fekk maa ngi fi, yéen ñëpp ci jot. Partagé leen ko ba samba ko am ab samba boy nag ko partagé, xamal ko nag Hizbut Tarqiyyah tey jii la ñun jébbale. Tey lan samedi, tey jii la ñun jébbale, 1 milliard lañ joxe te jamono neexul. Man ay jamono yu neex, Sëñ Tuubaa daa xam jamono ju neex wala si waay yan tax it day xoo samaan jamono ju xat dama man Sëñ Tuubaa ci keneen la jëm ku dut ci man. Loolu ñun ñëpp ci dugg, ku dëggal rek, waaye ku fi nekk layam layam mi di def leen da jamono dëgër ci yow rek. Waaw, jamono ju metti moom boo ko yow muy ñëw ci yow. Dee leen sant Sëñ Tuubaa tey joxe addiya. Fi mu ne addiyaam yi nga ñu fi mu ne Seydina Ousmane ci la toppoon ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko mbaa Yàlla nañ la loo defati garaawut, yow dañ laa tamponeel ay kayit. Ma darra Usmaanu ma amila ba'da yow mi ndax mën a joxe. Ngeen nekk fi naan ay addiya mënoon ngeen ko jox seen baay. Seen baay joxe laa la moo jiite joxe bi, loolu na ko ñëpp xam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ba tey ci wax ju ñaaw, wax yu bon yi nga xam ne docteur Lo da koy wax ci téeréem bi, maa ngi nii ci Taqdisul Asxaas. Boo ca demee volume 1 page 570, nee na: wa mimma laa rayba fiihi, bokk na ci li nga xam ne amul benn sikk sàkka, anna haada al fikra, naka xalaat bii di tasawuf, yastasilu juzuur al amri bil maarufi wa nahyi anil munkari, day buddi reeni digle lu baax ak tere lu bon. Maanaam tasawuf bi nga xam ne Serigne Touba, maam Alaaji Malik, Cheikh Omar Fouti yu Baye Niass ci lañ nekk, ñoo fi jëlee digle lu baax, buddi ko sànni ca àll ba, ak tere lu bon. Wa yazrahu fil mujtamahi, te ñuy jëmbat ci société bi buzooral ibaaxiyati, lii di maanaam gereeni pornographie, jiwu pornographie, jigéen gu la neex jël sëy ak moom, njaaloo mooy Yàlla, caaxaan, lu bon. Loolu li ko fi jëmbat lan la? Mooy tasawuf bi nga xam ne suñ sëriñ su baax ci lañ nekk, wala leen xilaal ak jàdd yoon, déviation, def lu la neex, mooy yoonu Yàlla. Nee na tasawuf bi nga xam ne suñ mag ñi ñoo ko jàngale, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Serigne Touba ak nit ñu baax ñi ak ña leen jiitu woon ci sufiyanke ñoo ko fi indi. Wax yu bon yi itam wax ne saagawut kenn, waxut lenn lu ñaaw, ndax ku ko jëmale woon ci moom dina ko neex. Jërëjëfe borom Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalb lanfaddu min hawlik wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr wa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Daa bokk ci melo njiit di jéggal ñi nga jiite, tey diisoo ak ñoom, waaye boo dogee ci mbir nga wëy te bañ a dellu ginnaaw. Loolay ndénkaan yi nga xam ne moom la sunu borom dégg yeneen bu sell ba yéen sallallahu alayhi wasallam, ne ko ci yërmande Yàlla, ci yërmande Yàlla Ci nga doonee ku neex deret, waaye boo naqari woon deret, kenn du la jege, ñépp lay daw. Kon ñi nga jiite, di leen jéggal, di leen jéggalul Yàlla, tey diisoog ñoom. Waaye boo dogoo ci biir ba jël décision, wëyal, amul dellu ginnaaw. Moo tax Seydina Ali wax ni ar-rijaalu salaasa: rajulun wa nisfu rajul wa man la say'a. Mu ni ar-rajulu man lahu ra'yun sa'ib wa yusaabir, wa nisfu rajul man la ra'ya lahu walakin yushawir, aw lahu ra'yun sa'ib walakin la yushawir, wa man la shay'a man la ra'ya lahu wala yushawir. Seydina Ali ne nit ñi ñett lañ. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ni nit ku mat sëkk ak genn wàllu nit ak ku dul dara. Ñu ne ko kan mooy nit? Mu ni mooy ki nga xam ni am na xel mu ñaw ba noppi di diisoo, koo koy nit ku mat. Ñu ne ko genn wàllu nit kan la? Mu ni mooy ki nga xam ni am na xel mu ñaw waaye du diisoo, wala mi ngi diisoo waaye amul xel. Ñu ne ko waaw, ana kan mooy ki nga xam ni moom du dara? Mu ni mooy ki nga xam ni amul xel waaye nag teg ci du diisoo. Jéemala xool ñett yooyu. Kon yow ban nga ci? Jéemala xool ñett yooyu, ban nga ci? Boo nekkee bu njëkk bi, sax ci, waaye yeneen ñaar ñi boo ci nekkee, jóge ci. Laay biir rek diisoo am na solo, nañu koy def. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nit mën naa dem ba am ay milliards, benn tibbub ceeb képp du ko mën a jàllale, benn potu meew képp du mën a jàll. Kon boo tibbee sàqami mu jàll, war ngaa sant Yàlla, ndax da ngay bàyyi xel lee. Nit mën naa am ay milliards, ñu dem ba àgg ci ñu jël kuddug ndox képp de ko ko sol, du jàll. Kon boo mënee jël ndox naan bu màndi xéexat, war ngaa sant Yàlla. Moo tax suñu Borom bëgg na ci ab jaamam lool, bu lekkee na sant, bu naanee na sant, bu demee ca wana wa génnee li mu war a génne, bu dee ndox la, bu dee leneen la, na sant. Ndax kat mënoon naa te ticc nit ndox mu war a génne ci moom tuuru, bu génnut xëm lay def, day daa tàggu sagom ca saasi. Moo tax nit di fàttaliku xéewal Yàlla yooyu pour di ko ci sant.
Loxo lañ koy firee. Keneen ku ko firee leneen, loolu yow la concerné. Loxo lañ koy firee. Keneen ku ko firee leneen, loolu yow la concerné, te ñun ànduñoo yow, gëmuñ loolu, ndax ñun loolu gisuñ ko si xadis. Borom bi subhanahu wa taala nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom subhanahu wa taala ne yawma yuksafu an saaqin. Saaq, ñun ñëpp xam nañ ni moom mooy lii nga xamante ni moom mooy tànk bi fii, soo li tàmbalee si dojoor bi jëm kaw ba si li nga xamante ni mooy oom bi. Ñun noonu lañ koy saxalalee ba kerek ñi taseeg borom subhanahu wa taala. Ku ko firee neneen, loolu moom la concerné, ñun gëmuñu lim wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwoon tey pour radd mujassima bi xam ne day saxalal Yàlla ay cër, ay organe. Subhanallah, allahu mustaan. Ñoom dañuy woote Alquran ak sunna, mais bokkuñu ci ahlu sunna. Aqida waxaabiya lañ yor. Lu koy firndeel, bu ma leen indiwoon si, damay dem si mufassiroon yi, ma indi leen ñett, à peu près ñett. Di ngeen gis ñoom seen pas-pas bi dafa ute ak boroom xam-xamu ahlu sunna. Loolu moom incha Allah. Léegi nañ dem si tafsir bu Tabari, nañ dem si tafsir bu Tabari, mi ngi nii ma taf lu mu wax. Bu ñu demee si juz 22, page 210, Tabari la la fi di aaya bi, nee na: wa fi qawlihi yadullahi fawqa aydihim wajhaani min at-ta'wil, ahaduhuma yadullahi fawqa aydihim inda al-bay'ati li annahum kaanu yubaayi'uuna Allah bi bay'atihim nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, wal axar quwwatullahi fawqa quwwatihim fi nusrati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, li annahum innama baayacu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala nusratihi ala al aduwi. Loolu la wax. Léegi loolu bu ñu ko tënkee rek pour affaire yi bañ a gudd, lan la wax? Takaa tawil ni ngeen bañ takaa tawil. Benn bi mu firee ko ni bi ñuy jox loxo rek daf yonent bi dafa mel ni dañoo jox loxo Yàlla. Beneen bi mu ne puissance la koy firee, moo tax mu ne quwwatullah fawqa quwwatihim. Waaw, kon loolu leer na. Tabari Nii la ko firee. Boo ko firee leneen, loolu dañ la koy delloo, xam ni sa xalaatu bopp la. Sa xalaatu bopp duñ ko jël ci diine. Ñu jublu ci Ibn Kathir. Ku seetlu nag xam ni ñu gën a mag ci mufassiruna yi laa indi. Te sax balaa ñuy dem ci foofu sax, nañ xool imaam Abu Xanifa lu mu wax. Imaam Abu Xanifa, boo demee ci alfiqhul akbar, li mu fa wax jar naa bàyyi xel. Su ma juumul, ci page 159 la jàpp 163, mi ngi fay leeral ni bi Yàlla di wax yadullahi fawqa aydihim, loolu nekkul comme loxowu nit ñi, nekkul organe. Loolu la fa wax. Ku fa dem di nga ko fa fekk. Joxe naa référence fiqhul akbar, boo fa demee di nga ko fa fekk, jàpp page 159 vers 163. Kon loolu leer na, indi naa benn salaf bu ko wax. Léegi ñu dem si Ibn Kathir lu mu wax. Demee si juzu 13 page 91 bu tafsir bu Ibn Kathir, lan la wax? Nee na yadullahi fawqa aydihim ay huwa xaadirun maahum, yasmau aqwaalahum wa yara makaanahum wa yaclamu damaa'irahum wa zawaahirahum, fa huwa taala wa huwa almubaayiu bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom lii la wax. Nee na la main d'Allah au-dessus de leur main, loxo Yàlla mi ngi seen kaw la, mi ngi koy firee présence bu mu nekk ak ñoom. Day dégg li ñuy wax, gis bërëb bi fi ñu nekk noonu, xam na secret bi nekk ci seen biir ak li feeñ tamit.
Bu ñu demee ci juz'u 16 page 267, Qurtubi nu mu firee aaya bi, nee na yadullahi fawqa aydihim, qiila yaduhu fi thawaabi fawqa aydihim fi lwafaa'i, yaduhu fi lminnati alayhim bilhidaayati fawqa aydihim fi taati. Wa qaala Qalbi maanaahu nicmatullahi alayhim fawqa ma sana'u min albay'a.
Waaw, pour tënk rek, wane ni dafa doon wane Yàlla dafa doon wane foofu, loolu la Qurtubi wax ni dafa doon wane loxom si wàllum récompense moo gën a est au-dessus si engagement bi gars yi am si accomplissement pacte boobu, et que loxom si tamit bienfait de la guidée moo gën a màgg tamit seen obéissance. Mu wax waxu Kalbi, lu mu wax Kalbi, mu ne Qurtubi ne Kalbi la ko firee mooy bienfait yu Yàlla est supérieur acte bi ñuy def noonu. Loolu rek la. Pour tëj, dama leen a xamal rek, bu ñu demoon sax ci imam Ar-Razi, moom tax da leen gën a radd. Moom nee na mujassima yi rek ñooy koy firee corps gis ma. Waaw, mais loolu kenn du ko firee noonu, parce que corps day am mouvement, day am repos. Yàlla loolu jomante naa noonu. Maa ngi tëj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen